Di leen wax nag, am réew nag, xeex homosexualité dafa bokk ci liy fondamentaux valeur yi, valeur yi réew mi dafa bokk ci loolu. Waaye nag doon as gor ba doo wor, loo wax ak gor ñi ànd koog ñoom nga respecté ko, ci valeur yi réew mi la bokk, nañ ko fonk. Sénégal nañ moytu wor, nañ moytu doon kilifa ñi teg la ca kaw ne la yaa jiite ñëpp te rusoo wax loo xam ne ñëpp xam nañ ne lii nga wax waxoo ko woon démb. Ñëpp xam nañ ne bu ñuy wër bu dëgg dañ lay romb, bu ñuy wax kuy wax dëgg dañ lay romb. Loolu nañ ko moytandiku ci réew mi. Waaw, war bon na de, war bon na de, waaye ci kilifa la gën a bone. Wax di ko weddi bon na de, waaye ci kilifa la yées. Woyof kàddu bon na lool, waaye ci ku jiite la gën a bon. Kon nañ sàmm valeur yi ci loolu lépp, ndax ci la bokk. Nañ gore. Loi bii nag dafa am ñu ne woon du am. Sama yaay ñoom nag dañ daan taasu naan ñii ne woon du nu am.